Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal Web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk tax na di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Suñu digganteeg màggalu Touba ay waxtu yu néew daal di ciy dox, ñu doxante fi nga xam ne mooy Kër Ñang. Yaakaar naa xam nañ Kër Ñang ak Sénégal Web, rawatina kër Sëñ Sidi Ñang. Ñu ñëw fi nga xam ne mooy waañu rek, fas yéene waxtaan ak jëwriñ yi, ndax jamono ji ñu toll mën naa ne lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllum berne rek, jamono ji sëñ bi waajal na lépp ngir gan ñi. Sëñ Sidi, maa ngi lay nuyu. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu.
Mamor, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Ami, maa ngi lay delloo nuyoo te dellu siyaare bu baax, di am mbégte nag ci seen teewaay fii ci bërëb bi, te ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan Sénégal Web yëpp te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ni comme ni nga ko waxee rek ci tàmbali bi, yéen a ngi fii ci Kër Ñang, ci pencum Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang, waaye ngeen ñëw fii ci kenn ci sëtam yi muy Serigne Sidi Ñang, nga xam ne tey jii bu Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang wala Serigne Touba dellusiwaatan jamono du soppi aw toogaayam, ndax ci liñ ko xam mooy jàng ak jàngale ci la nekk. Ñu ngi waajal màggal nag, ndax màggal bi ko Serigne Touba di wax da ñëw leen santale ma sunu borom. Buñ nee santale sama borom nekk, mi ngi ko njëkk a jiite ci jàng alxuraan, jàng xasiida ak def ay salaatu ala nabi ak bernde. Waaye lépp boo ñëwee ci kër Serigne Sidi Ñang mi ibnu Serigne Dëkk Awa Balla Ñang, da nga ko fa fekk, ndax li yéen a ko gisal seen bopp, li tàmbalee ci ginaar ba ci nag ba ci xar ba ci gileem ba ci lépp loo xam ne bu ñuy bernde da nga ko gis, boo ñëwee ci biir kër gi da nga ko gis. Loolu kenn du leen ko gisal, yéen a ko gisal seen bopp. Te loolu la sëriñ bi woote ci bernde. Di wax ni Serigne Sidi, képp ku ko xam xam ni ci lii la ko xam, même bu dul màggal tam këram boo fi ñëwee bernde la xam. Waaw, bernde la xam, ndax bernde dañuy góor yàlla yi dañuy wax ne dafa bokk ci yoon wi gën a gaawale àggale ci suñu borom muy bernde. Waaye bu ngeen gisee ñëw ci kër gi tey gis xéewal yi ni mu demee, ngeen xam ne sëñ Sidi waajal na màggal gi. Waaw, waajal màggal gi nag moom wuru koo bett, wuruta bett kenn ko xam Serigne Sidi. Waaw, ndax moom li nga xam ne moom la ko ay waajuram ba bàyyee woon ak maamam muy seen ndono, moom ma nga ca, mooy jàng alxuraan ak jàngale ak xettali mbindeef yi ci saahir ak ci baatin. Saafara maanaam yitte joo am muy ju saahir, boo ñëwee ci Serigne Sidi mu fajal la ko, boo ñëwee ci baatin, boo ñëwee ci Serigne Sidi mu fajal la ko. Te Serigne Touba loolu dong la bëgg ku nekk ci dëkkam bii, ndax ku gàddaay sa kër maam ñëw ci dëkk maamu jàmbur, sëriñ maanaam la war ci yow lépp sëriñ bi moo la ko war lool. Kon Serigne Sidi boo gisee tànk yooyu di ko doxee mooy di dimbali nit ñi ci seeni yitte, ndax yitte moom ñaar doo nga fi nekk, ju saahir ak ci baatin. Da ginnaaw bu heure boo ñëwee da nga ñëw mu fajal la ko. Kon lii wërta bett kenn. Te léegi soxna Ami, yow yaa ngi koy wax ni Serigne Sidi ak dafa am yitte te am kóllëre, du fàtte nit, te loolu mooy jikkoy Serigne Sidi. Léegi rek yow yaa ngi koy fàttali sa bopp. Man la ma ci boole dolli la ci ne fu mu la gisee ne la sama xarit, ndax kooku nit ku baax la. Kon dañ doon tàmbale loolu rek, ubbil suñu jëwrin ndaamal Serigne Sidi. Xam naa bu ñëwee dana gën a àggale ci lépp, ndax jaar nga ci ndugguma gis waañ wa bisu tey ji rek liñ fi bisu tey jii rek li boo gisee waañ wi liñ togg tey jii rek togg na, am na kër yoo xam ne ëpp na leen màggal, te moom bisu tey la, te màggal gi des na 3 fan. Jërëjëf.
Aywa jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Ay, ñoo ngi lay ziare ba di la fay sa nuyoo. Maa ngi tudd Ali Ba.
Ali, tey ñu yaa ngi ci kër Serigne Sidi tey ñu nekk ci waajtaayu màggal gi. Gis nañ fi nag yu takku, ay xar yu takku ak i gileem. Tey waajtaay wi lan la?
Waajtaay wi de xanaa di ko dolli li Olof Njaay wax, delloo buum ca boy boy gi rek, ndax ku ne xam ne nii Serigne Sidi Awa Balla Niang ci lu baax lañ ko xamee, Serigne Sidi Awa Balla Niang ci ak yëg lañ ko xamee, Serigne Sidi Awa Balla Niang ci ak tegu ci yoon lañ ko xamee. Moo tax fu waaye mën a nekk rek ñu ngi mobilisé wu pour ñëw fekkee ci ko màggalam gii, ndax kenn ku ne ci ñun tey ëmbal na la loo xamante ni jar na bu ko defoon fii ba bitim réew sax, jar na dagg paas, jar na bàyyi yitte yëpp ngir jëmmam ji, ngir jëmmi Serigne Touba mi xam ne daa teg Serigne Touba fu ko kenn tegut. Loolu moo tax nit ñi wuyu ci ko, moo tax nit ñi nooy ci kanamam, moo tax lu mu wax rek fas na ni yéene doxee loola, lu mu tere tam fas na yéene du ñu ci gis. Foofu daal soxna Ami, foofu la ñu bëgg a commencé, incha allahu rabbi.
Ku yokkul da nga wàññi sa. Gis nañ ne depuis 5 ans ñi ngi fii ñëw, waaye gis nañ tey daral gi dafa gën a yokk. Gis nañ presque 14 nag sa bokkut ak yi nga xam ne moom lañ defar ci bëccëgu tey gi. Gileem gis nañ fi ñaari gileem, li muy xar yi mënuñu ko wàññi. Gis nañ ne daal yëf yi gën na yokk, alhamdulilah.
Non, macha allah, li ñuy wax ne Serigne Touba yoonam bisab tey mu day gàcceel gu démbam. Ku nekk boo ñëwee ci kër sëñ Sidi Awa Balla Niang, yaakaar naa di nga ko ci gis, ndax ku ne xam ne ni daaw ak ren wuute na. Te kat nay kat des na soxna Ami, parce que ne la wóor wóor am na ni ñoo xam ne ñu ngi téléphoné te ay taalibe ñu ngi yegg si seen embouteillage si dëkk bi rek. Waaye nag yi macha allah, bu ñëwetee fii nii kër gi ñu xam ne fa lañ def daral gi, kër gi nay duñ fexe, gileem yaa ngi ñëw, macha allah. Soxna mi daal yéene ji taalibe yi am ci sëriñ bi.
Wallahi lazim ne ni commencé guñ ko sax.
Ndax du moo leen ko lebal?
Ëpp na, waxuma la dara, waaye yitte ju nu may rek jar na. Déggu la sa njëlbeen wax, dama na la Sëriñ Sidi bu loon def màggalam gi fii bu bitim réew, nit ñi dañ bàyyi seen yitte yëpp ñëw teewale ko ci bisam bi. Te yaakaar naa ku ñëw ci kër gi te xam ne nii màggal gi daanaka des na 2 fan, nga gis kër gi ni mu mel nii ak nay ni mu mel nii, gétt gi ni mu mel nii, xar yi macha Allah, nga xam ne ñun moom xaw ma kenn, waaye ñun pare nañ pour màggal gi moom.
Lan nga dénkaat taalibe yi ci farlu?
Taalibe macha Allah, parce que sëriñ bi rek leen ko woon. Ndax nit boo Olof Njaay day wax ne nit ki ni ma ko def nam ma dafa tax. Sëriñ Sidi kenn ku ne ci ñun daf na loo xam ne ni yow da ngaa lott sax di ko wax wala di ko jëfee. Loolu kese la soxna mi, du leneen. Yëg gi sëriñ bi jëkkati di yëg ay taalibeem, fonk ay taalibeem, loolu dong lu ko taalibe delloo di toog nag di jooy di ko xeeb, wallaay lazim.
Dégg na sëñ Sidi am na taalibe bu ne.
Macha Allah, sëriñ bi macha Allah, xam nga li tax mu am taalibe yi bu ne ak foo ko xalaatee rek am na ko, ngir lan? Kennel gi muy kenn Serigne Touba, ndax day wax ne Serigne Touba rek moo fi nekk. Xam nga kooku boo kenn li Serigne Touba, Serigne Touba mooy daw xoo dajeeg yow. Moo tax yittem yëpp Serigne Touba la, moo tax seen taalibeem yëpp seen i yitte lépp bëgg-bëgg Serigne bi la. Di Serigne Sidi Awa Balla Niang, nu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Te yaakaar naa ne sa njëlbeen wax yaa ngi nii, sa njëlbeen wax mi yaa ne 5 at a ngi nii yaa ngi fi ñëw, wante li fi gis ren mosoo ko gis, te bu déwénee incha Allahu rabbi ci kattanu suñu borom xool mooy dàqati ren.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, bég neen lool nag, ndax ñun télévision bii mooy sunu télé, lii mooy sunu yitte. Yow soxna am, yow kenn du yow, ndax li tax nit ñu sopp la, sopp gi nga sopp sëñ Sidi Niang moo tax foo mën a taxaw tim xorom ngay am saf nit ñi. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal suñu borom bi sab liggéey bi ni suñu borom bi nangu ko. Ñu ngi lay ñaanal sa liggéey bi sëñ Touba nangu ko ba yóbbu ko foo xam ne kowe na sa njort ci barke Serigne Touba Mbacke, ci barke sëñ Sidi Awa Balla Niang. Jërëjëf, ñu ngi kontaan bu baax di bég, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Suñu digganteeg màggalu Touba ay waxtu yu néew daal di ciy des rek. Ñëpp xam nañ ne bu màggal jub see suñu xel yëpp dem ci kër sëñ Sidi Niang, muy kenn koo xam ne jàmbaari Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Moo tax bu bis bi jub see rek faaw ñu dem rek waxtaan ak moom. Sànq rek dem nañ ci waañ wi, jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy taalibe yi, dem fi nga xam ne mooy nag yi. Dëgg Yàlla li ma wax sànq rek, ku yokkul da ngaa wàññi, waaye sëñ bi ñun ñi nga xam ne depuis 3, 6 at wala 5 at ñu ngi fiy ñëw, gis nañ ne bu baax yokku am na. Nañ santaat Yàlla bu baax. Ñu jàkkaarloog moom rek, fas yéene waxtaan ak moom, mu soññaat taalibe yi, rawatina ci bis bu tedd bi ñu jëm. Yaaram, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ñaan ci Yàlla suñu yaakaar tey ak ëllëg, sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, Yàlla yàggal ko fi ca may ko wér, moo njabootu sëñ Tuubaa yëpp. Di ko ñaanal xalifa sëñ Modou Fadiama Ñang ak njabootu sëñ Modou Fadiama Ñang yëpp ak njabootu sëñ dëkk Awa Balla yëpp, bàyyiwuñ kenn. Dañuy sant Yàlla bu baax mi nga xam ne moo ñu may kàttan ak tal ba ñu fekk bis bii. Ñu ñaan ci Yàlla ñu tàmbale ko ak bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee ko ak alhamdulilahi rabil alamin ci barke Xaadimu Rasuul. Bis bi nag, soxna Ami, ñun dañ ko yëmalut ak dara ci àdduna. Ca loolu lu yàgg la, ca ba ñu nekk ci tuut tànk ca daara ja di jàng ba ni ñuy jàngalee bañ egsi fii. Maanaam màggal musuma ko teel dara, lu ma am dama ko ci def ba mu jeex tàkk. La sëñ bi ni boo dënd nit mu fonk ko, yàgg ko fonk du ngeen yem. Loolu man gëm naa ko ci sama bopp, ndax at mu jot bu màggal gi dikkee damay yokk. Comme li nga ko wax, njëkkoo fee ñëw ren, ñëw nga fi ay at ci ginnaaw, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi ren. Xam ne lee boo demee tey ci gétt ga, xam nga ne yokkute am na ci lépp. Taalibe sëñ Tuubaa yi rek ñoo ko fi indi, di ko indi seen bokkum taalibe. Man de mënumaa fay sëñ Tuubaa ci li nga xam ne def na ma ko, ndax soxna Ami lii kenn mënu ko ku dul sëñ Tuubaa. Bu fekkoon ne sëñ Tuubaa li ñu suñu maam topp ko woon, wallaay asim li ñu am duñ ko am. Ba moo tax man du ma yemale sëñ Tuubaa ak dara, du ma yemale njabootu sëñ Tuubaa ak dara, ndax koo xam ni liggéey bu doolee def kenn dàqulu ko, ndax kenn ëpp la doole. Liggéey bu am xel di def kenn dàqulu ko, ndax kenn ëpp la am xel. Ca defoo dara, lépp ñu koy jël di la ko jox ngir sëñ Tuubaa, loolu sëñ Tuubaa doo nga ko man. Ca kat ca sa maam rek moo ca la ko defoon, muy rogalaat ba egsi ci yow. Ca loolu xamu fu mu ne ci yow. Sëñ bi deret lay defar. Kenn ku ne la nga am sa maam mënu ko woon, la nga am sa baay amu ko woon. Ca loolu ca ngay ne ba faatu, boo faatu sa doom ñëw man loo mënutoon. Loolu ku ko man ku du sëñ Tuubaa. Kon moo tax ñun duñ ko yemale ak lenn bisam biit, duñ ko yemale ak benn bis. Ñi ngi sant nag taalibe yi ne ci réew mi Ak yi ne ci bitim réew yëpp, bàyyiwuñ kenn, ndax lépp ñoom la, ñun duñu ci dara. Lii nga fi gis lépp, mbokki taalibe yi ñoo ko indi ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëñ Touba. Kon nag ki nga xam ne moo tax ñu defal ñu ko muy Sëñ Touba, a mënuñ leen lu dul delluwaat ko lépp rek, ñaan Yàlla ñu teewaat ko nag di déwén, waaw, ci barke boobu.
Sa diggante ak taalibe yi, ndax yaakaar naa sànq rek maa ngi romb say taalibe, ñeneen ñoom li leen jaaxal ci yow mooy yëg gi nga xam ne yëg nañ ko doomu aadama. Yow boo jàkkaarloo ñoom, sa reetaan la ñuy njëkk a gis ci yow.
Waaw, yëg gi loolu am na. Loolu li ko waral mooy ba tey li ma la wax ni la Sëriñ Touba moo tax ñoom ñu topp ñu. Kon nag koo fi gis it mu bëgg a yëkkati boppam, jàpp ni moo gën taalibe yi, ba tax mu bëgg nekk di xuggulu ci seen kaw, xamal ni ma ngay nax boppam. Ndax loo xam ne yow doo ci dara, ñi lay sukkal ci suuf di la raamal di la jox gënoo leen. Ka tax ñu lay def loola, waaye boo dee góor jëloo ko njukkal nga yëgal ko taalibe yi, ndax Sëriñ Touba amul lu dul taalibe yi, amul lu dul alxuraan, amul lu dul xasida. Moo tax dëkk bu ma am daari alxuraan a nga fa, xasida kuréelu xasida yaa nga fa, taalibe it xamee ma boroom 10, xamee ma boroom million, xamee ma boroom juróom. Màggal gii xamee ma ko ma jox nag, xamee ma ko ma joxul, ndax am na ñoo xam ne joxewuñ, waaye wallaay asim bu ñu amoon la joxe am sax, ni nga xam ne ñoo joxe suñu amoon lañ am, mën naa am sax danañ joxe lu ëpp loolu ñoom. Ba moo tax xale bu ndaw bi sax su ma ko doon man dinaa ko yëg ngir Sëñ Tuubaa, yëg koy ngir Yàlla ne wala xadda karam naa benn aadama, Yàlla dafa teral doomu aadama. Kon di nga yëg dafa am solo ci nit, te nit ki boo ko yëgee rek dal nga ko am. Man mënumaa mere nit, mënumaa ñàkkal fayda nit, loolu Yàlla moo ma ko bindee. Waaw, maanaam lu ma xat-xat ak lu ma tabli tabli rek, su ma gisee doomu aadama dinaa ko yëg, dinaa ko dee, rawatina nag njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaw, loolu rek moo ko waral.
Waaw, jamono ji xat na ak gan ñi, ñëpp xam na ne ñu bëri ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Nga ñaanal mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi jóge fépp ci àdduna bi rek. Ñu bëri dañ doon wax màggalu ren gi du xumb, nawet bi mu tombeel li mu tombeel, waaye ren mbooloo mi nga xam ne gis nañ ko Touba, kenn mësu ko gis, sa màggal gi des na.
Mësu am. Sëñ Tuubaa xamewul nawet, xamewul noor, taalibe amul ñu am, amul ñu ñàkk. Suñ lum taw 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 dañuy ñëw. Suñ amee dañuy ñëw, suñ amul dañuy ñëw. Ndax benn sëriñ la, waaye taalibe yi amit yenn taalibe lañ. Ndax ni ko taalibe yi bëggee yëmaluwuñ ko ak lenn ci àdduna. Ba moo tax boo gisee ko naan màggal gi du xumb sax, moom dafa umpale sëñ bi, moo tax muy wax loolu sëñ bi. Kon ñi ngi ñaan képp kuy ñëw, Yàlla nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, ca kenn ku ne la nga ci yéene Yàlla na ko Yàlla yëgale. Ñi ci jëf ñëpp it Yàlla na Yàlla yokk seen teraanga, ñi am yéene jëf ci it Yàlla na Yàlla yokk seen teraanga ci barkeb Xaadimu Rasuul. Yow it ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal sa kii bi Yàlla na yokk jëm kanam ci barke Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf. Liggéeyal ay nit léegi nag maay sama PDG boobu.
Mu ngoo kon nag gën a yokk rek. Fii moom Sëñ Tuubaa fi def loolu, ñaan moo ko fi def. Ba tax na kon luñ ñaan rek dañ am yaakaar ni Yàlla dana ko def. Yàlla na la Yàlla yokk. Maa ngi sant sama doom yi toog yëpp, sëñ Omar Diagne mii moom it sama doom la, gis nga ko moom it nag la doon andi noonu. Sëñ Mamoor mii sama rakk la moom it, dégg nga, doon jëwriñ ci kër gi, ak ñoom ñi toog ñëpp, daayira yi teew yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.